Président Abdoulaye Wade, altine ji ñu dëgmal ci lay war a joxe leng yi jox ko Macky Sall. Li olof di wax naan bu tëgg demee lan la upp ya di def ca mbaar ma. Fii mu nekk nii, lu bari lu taxoon ci ay nataalam wala sax lu ñu ko mën a xoole, ñi ngi koy jëlee ci biir réew mi moom Abdoulaye Wade. Daniel Diouf ak Diafara Ba ñoo ci def biir reportage.
Dibeer gi ñu génn, Sénégal tànn na njiit gu bees ak jile jëf muy tàggatoog ab jamono, maanaam jamono Abdoulaye Wade. Li le amoon li koy firndeel muy waayu Macky Sall yi di wone seen mbégte fii ci quartier général bu APR. Macky Sall di ganu palais présidentiel. Palais ba tey gi ñu gis fa lu firndeel njeexitalub nguur, niki ndaje mu mujj mi diggante Abdoulaye Wade ak i jëwriñam. Ca palais ba itam lañu gis gile camion muy ab camion toxukaay. Lile di woneeti ne Abdoulaye Wade mu ngi waajal demam. Beneen décor di ko firndeel fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, naka ca corniche ba, tableau yu rëy yu ñu fa tafoon nataalu Abdoulaye Wade, tey gi setal nañ leen. Yenn yi sax ñu taf ca leneen lu dul nataalu Abdoulaye Wade. Yëf yi gënati wone ne ab nguur jeex na. Nataal gi ñoo teppi, lem ko, sànni ko ci biir ndaamar, gën a dëggal njeexitalu nguuru Abdoulaye Wade.